Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu sunu kilifa yu tedd yi nekk ci biir barab bi di As-Samadiyya, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu kilifa ak bopp, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene yi mu am ci liggéeyal sëriñ bi matale ko nam ko bëgge te nu ànd ko ak moom. Nu fas yéene ñëw ci ndigal li te mooy téereb Cheikhul Xadim bii di Nahju Qadaa il Xaaj, fas ko yéene ànd ak yéen, di ñaan sunu borom defal nu ci ndimbal ak tawfiq. Téere bi Nahju Qadaa il Xaaj benn la ci téere yi sëriñ bi, di téere boo xam ne lenn ci bokki taalibe yi ñoo ko sàkk woon ci moom ngir mu defal leen ko, defal leen téere boo xam ne da leen di jàngal ay teggin te moo di ak taalibe, ngir ñu mën a xam luy teggin ba mën koo sàkku ndax ñu mën koo am. Sëriñ bi nag xam ne loolu day lu mënta ñàkk, ndax teggin te moo di ak taalibe dafay lu am solo, ndax ku bëgg a topp Yàlla te amu ko day sonn rek, waaye du am lam bëgg te du jëriñu. Xam ne it teggin lu waay am, lu waay di am ci àddina ak àllaaxira moo ca gën. Xam ne it lu borom tedd nga di tedde moo ca gën. Xam ne mooy liy leeral ab xol, di tax a jege àjjana, di tax a sori sawara, di tax sag maas ak say dëkkandoo di la tagg. Looloo tax bi ko taalibe yi sàkkoo ci moom rek mu sawar lool ci defal leen ko nañu ko sàkkoo. Ci la jël téere boobu nga xam ne ku ñuy wax Alxaaj moo ko taalifoon, waaye defu ko woon ay way, mu dajale woon ca lu bari ca lañu jiitu taalifoon ci wàllu teggin. Tey doon téere boo xam ne taxu ko woon a gudd. Sëriñ bi nag daldi koy way, la ca mata dolli mu dolli ko ca, nim ko baaxee, nim ko baaxoo defe ci ay tawaalifam. Loolu taalibe yi def nag, bala ñoo ñëw ci yaxub téere bi, dañ ci def jàngat bu gàtt rek boo xam ne dana doon ndimbal ci nun, ndax lim ñuy jàngal mooy nit kese lépp lu muy dugg ci wàllu àddina ju ñàkk solo ji war na koo xam njëkk mu cay dugg, rawatina jullit bi nga xam ne àllaaxira ma am solo moo ko tax di sonn, rawatina nag taalibe bi nga xam ne bëgg Yàllaa ko tax di sonn. Bokk na ca lañuy jànge ca lool yi nga xam ne moom la taalibe yi def ak nii leen ko sëriñ bi defale. Dañ cee xame ne téere bi kon di Nahju Qadaa il Xaaj mooy seetub ab taalibe. Waxtu wu ca taalibe bi seetee boppam gisu ko ca, war naa góorgóorlu ba def ca boppam ba ku ko ca seet gis ko ca. Ñu war a xamit ne lu jamono soppiku soppiku, ak taalibe moom du soppiku, te ak taalibe budul soppiku, kon yow mi ab taalibe waroo soppiku. Bokk na ci li ñuy jàngate ci loolu yi nga xam ne moom la noonu la sëriñ bi def, te mooy cawarte lool yi mu ca wone ak gaaw goog yi mu gaaw ci tontu leen Lam ñuy jàngal mooy képp ku ñuy topp ngir Yàlla, ña lay topp ngir Yàlla, lépp luñ sàkku ci yow te muy lu leen di tax a am ngërëmul Yàlla, war nga cay sawar te di ca gaaw te di leen ca won sa mbégte, bañ xam ne sa yitte yépp mooy ñu am ngërëmul Yàlla, te xam ne luñ gën a bëgg Yàlla rek di la gën a bëgg. Kon loolu ab jàngat la ci rek boo xam ne, wala boog ab laytaay la ci rek. Nu ñëw ci yaxub téere bi. Téere bi sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi arrahmani irrahim nag tàmbalee ca day lu ñu sopp lool, ndax ci la sunu borom tàmbalee ab téereem. Mboolem saari alxuraan yi itam bu ci dul suuratu tawba ci la ko sunu borom tabaraka wa taala tàmbalee. Ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam itam bataaxal yamu daa bindlu ci bismillahi arrahmani irrahim la ko daan tàmbalee. Ñu wax ne it wax na ne seen mbir yi am solo de leen ko tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim. Mu wax ne mbir mu am solo muñ ko tàmbaleewul mbir mooma du am barke. Moo tax lépp looy def te du ak mooy Yàlla, dañuy bëgg nga tàmbalee ko bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi arrahmani irrahim nag li muy firi moo di maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ju matale ji xéewale ay xéewalam mboolem mbindeef yi ci àdduna, ña ko gëm ak ña ko weddi, ña ko wéetal ak ña koy bokkaale, ña koy jaamu ak ña koy moy. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moom yi nga xam ne mooy borom yërmande tey borom xéewal yu jagoo ya mu jagleel ca àllaaxira ña ko soob, te mooy ña ko gëmoon te daan ko wéetal te daan ko jaamu. Mu teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo di ñaanal ko sunu borom dolli koy xéewal ak jàmm, mook ay ñoñam ak ay saxaabaam, te mooy ña fekke ay jamonoom te gëmoon ko te faatu ca ngëm ga. Am na it ñu ca dolli te gisoon ko. Julli ci ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam nag farata la benn yoon ci ak dund, ndax sunu boroom tabaraka wa taala moo nu ko digal wax ne moom da koy def, ay malaayikam di ko def. Tax ma ne nun kon nañu ko def nun ñi ko gëm. Wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Julli ci yonente bi nag sunna la sallallahu alayhi wa sallam, sunna la ci taaye ju mujj, di lu ñu sopp lool ku ko baril, rawatina bisub àjjuma. Ndax wax nañu ne jenn waay ñëw na ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëggoon a xaaj sama dund ñetti xaaj, benn bi ma koy julli ci yow. Mu ne ko boo defee lu ko ëpp mu gën a baax. Mu ne ko kon danaa xaaj sama dund ñaari xaaj, benn bi ma di ko julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu waxati ko lool yi ne ko boo defee lu ko ëpp mu gën a baax. Mu ne ko kon danaa xaaj sama dund ñetti xaaj, ñaari xaaj yi ma di ko julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko waaye gën a baril rek mu gën a baax. Mu teg ci xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, te mooy Yàlla doy nañu, te Yàlla ku ko doyloo mu doy la sëkk, te ci moom lañu wéeru. Loolu saxaaba ya ridwanullahi alayhim ñoo ko waxoon jenn waay ju leen doon tiital, ne leen yéefar yi dajaloo nanu di mbooloo mu bari jëm si ci yéen ngir jeexal leen, ngir cekkali leen. Bam leen ko waxee seenu ngëm gën caa dolli ko, ñu dal di wax lool yi, te moo di lii sëriñ bi indi, te mooy xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, Yàlla doy nañu te Yàlla ku ko doyloo mu doy la sëkk, te ci moom lañu wéeru. Mu teg ca ne innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa, te moo di jëf yi mi ngi aju ci yéene yi, mi ngi takku ci yéene yi, lu waaye yéene ci jëfam moom la cay amee. Kon jëf lu mu rëy rëy, yéene ja moo koy tuutal, moo koy réyal. Lu mu tuuti tuuti itam yéene ja mën na ko rëyal. Baatub al a'mal bi mu wax nag, te mooy jëf yi, wax yi da ciy duggaale, wax day duggaale ci biir jëf. Li koy tegtale mooy li sun borom wax ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'd zuxrufal qawli ghurura walaw shaa rabbuka ma fa'alu. Kon jëf yi ak wax yi mi ngi takku ci yéene yi. Innamal a'malu binniyaati xadis la boo xam ne ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mooy xadis boo xam ne Seydina Omar radiallahu anhu moo ko nettali, wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne jëf yi mi ngi takku ci yéene yi, kenn ku ne la mu yéene rek la am ci jëf jëmu jëf, la mu yéene rek la am. Koo xam ne dafa gàddaay jëm ci Yàlla ak bu yonenteem, gàddaayam googi ci Yàlla ak bu yonenteem lay jëm, maanaam sun borom dana ko ci fay ku gàddaay jëm ci Yàlla ak bu yonenteem. Waaye koo xam ne nag dafa gàddaay ngir àddina wala jigéen jum takk, nee na kooki la ko tax a gàddaay rek lay amee ci gàddaay googu, wala bokk gàddaayam googi ca la ko tax a gàddaay lay jëm, du ca amee Yàlla, du ca amee ab yonenteem. Am nañu wax ne xadis bi li taxoon ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam wax ko mooy dafa amoon koo xam ne dafa gàddaaye woon Makka ñëw Madina, te la ko taxoon a gàddaay soxna sum takk moo ko taxoon a jug. Am na it ñu wax ne xadis bi loolu taxu ko woon a jug. Muy xadis boo xam ne lenn ci boroom xam-xam yi wax nañu ne bu ñu xaajoon diine ñetti xaaj, xadis bi mooy benn xaaj bi. Ñooñu imaamu Shafii yi ca la bokk. Am ku wax ne it xadis bi benn la ci ñetti xadis yi nga xam ne ñooy cosaani diine. Am na ku wax ne benn la ci xadis yi nga xam ne benn la ci ñetti xadis yi nga xam ne ñooy cosaani diine.
Muy xadis boo xam ne taalifkat yu bari ci lañuy tàmbalee seeni téere, ni ko sëriñ bi indee. Nu ñëw ci firi mi, tàmbalee ci bismillahi, ci turu Yàlla lay tàmbalee. Bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla. Bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla. Bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi xéewale xéewal yu yaatu yi. Arrahmaani, Yàlla mi xéewale xéewal yu yaatu yi. Arrahmaani, Yàlla mi xéewale xéewal yu yaatu yi wala yu matale yi, boo ci wax baax na, wala yu dijj yi. Arrahimi, Yàlla mi xéewale xéewal yu jagooya, ñenn ñi di wax ne yu sew ya. Arrahimi, Yàlla mi xéewale xéewal yu jagooya wala yu sew ya. Arrahimi, Yàlla mi xéewale xéewal yu jagooya wala yu sew ya. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga. Allahu Yàlla, allahu Yàlla, allahu Yàlla. Ala sayyidina, ci sunu sang. Ala sayyidina, ci sunu sang. Ala sayyidina, ci sunu sang. Muhammadin, te moo di Muhammad, moo di aw turam. Muhammadin, te moo di Muhammad. Muhammadin, te moo di Muhammad. Wa ala alihi, ak ci ñoñam. Wa ala alihi, ak ci ñoñam. Wa ala alihi, ak ci ñoñam. Wa saxbihi, aki saxaabaam. Wa saxbihi, aki saxaabaam. Wa saxbihi, aki saxaabaam. Wa sallama, tamu musal leen. Wa sallama, tamu musal leen. Wa sallama, tamu musal leen. Tasliman, ak musal. Tasliman, ak musal. Tasliman, ak musal. Xasbuna, doy nanu. Xasbuna, doy nanu. Xasbuna, doy nanu. Allahu Yàlla, allahu Yàlla, allahu Yàlla. Wa nicma, te baax na wala amul morom. Wa nicma, te baax na wala amul morom. Wa nicma, te baax na wala amul morom. Alwakiilu, Yàlla mi nu wéeru wala Yàlla mi nu wakiirlu. Alwakiilu, Yàlla mi nu wéeru. Alwakiilu, Yàlla mi nu wéeru. Alwakiilu, Yàlla mi nu wéeru wala mi nu wekk sunuy mbir. Innamal a'maalu, naka jëf ya. Innamal a'maalu, naka jëf ya. Innamal a'maalu, naka jëf ya. Binniyaati, nekk nañ ci yéene ya. Binniyaati, nekk nañ ci yéene ya. Binniyaati, nekk nañ ci yéene ya. Wa innama likulli mri'in, naka ñeel na képp nit. Wa innama likulli mri'in, naka ñeel na képp nit. Wa innama likulli mri'in, naka ñeel na Képp nit ñu naan séppus cam maanawa la mu yéene, maanawa la mu yéene, maanawa la mu yéene. Kon nu yem foofu incha allahu taala ba dellusiwaat, ñaan sunu borom nangul nu ko ta boole ko ci liggéey sëriñ bi féete kaw ci yañu ko liggéeyal. Amin ya rabbal alamin.